Nañu leen ni koo jox day lekk te du tax bu voté, du tee bu voté jotee mu voteel ki ko neex. Bi ci des mooy nit ñi wan nañu ni dañu am confiance ci nit ñi dund ak ñoom. Mais nag PDS deewul de.
Ah, deewul. Mouhamed Djibril War moo jënd.
PDS xaajul bay dee.
Te ca la
PS xaajul bay dee. Parce que donte de ay parti classique lañu, li ñu fi def moo gën a dal xel parti mer gàddu ya fa jógee woon te ñu sos leen. Mooy parti benn kenn structuré wul. Misaalu réew mi, misaalu APR, misaalu yeneen yu mel ni ki yooyu. Bu ñu foogee ni ñu ëpp doole parti classique yi ba seen coalition yi tas, te coalition yi nag fi mu nekk nii moo bëñ yàng ñooyam.
Aha, Serigne Saliou, ñu gis ni élection yi dafa firndeel lu bëri. Maire yi nga xamante ni ñi ngi nekk seen commune dafay def liggéey bu am solo, ña nga seen place toog.
Waaw, mais loolu
ñi nekk ci ñu wàllu moo tax may wax.
Waaw, xam nga loolu lu muy wane. Que ne gouvernance locale bi rek moo am solo. Li nga liggéey moom la la askan bi delloo. Li Mansour wax léegi dafa am solo. Xaalis mënul jënd nit ñi. Xam nga tey dama am sama benn xarit moo waxtaan, mu ne soo gisee Abdou Karim Sall, lan moo tax mu nekk l'un des rares ministres boo xam ne il a sauvé sa peau bañ ko gagné ba passé, depuis presque 5 ans, 6 ans, toujours il est au sein des populations. Day ñëw di fa réaliser, di ànd ak yéen nit ñi. En dépit li ñuy wax ne sax def na ay transfert d'électeurs, mais c'est quelqu'un qui était proche de ces populations. C'est moom, il l'a compris. Mais ñeneen ñi, ils n'ont pas compris ça. Am na ñoo xam ne nii bañ leen falee ba léegi, ba 2022 bii ci lañ commencé dugaat ci population yi. Léegi nag il pense que ne nit ñi bétail électoral lañ, da ngeen di ñëw jox leen pepp, boo ñu paree ñu topp la. Mais mentalité boobu jeex nañ Sénégalais yi. Ñoom loolu depuis 2000, amorce 2000 ba léegi ci lañ xam ne xaalis dootul jëndati nit ñi. 100 personnes tey boo doon influencer votu nit, peut-être ay deux ou trois lay nekk. Le reste dinañ jël sa xaalis, dinañ la kii nag topp ci xumbaay beeg yooyu yëpp. Dinañ la tàccu, dinañ la solal say t-shirt, mais dara. La preuve, gis nga 2009 damay romb CICES, fekk bu fees tel tel ba am ñu nekk ci biti ñu def écran géant. Boobu Karim Wade moo doon def presque son dernier meeting là-bas. Au même moment Khalifa Sall day dox ba tànk yi pënd. Buñ koy wane da ngay ree sax buy dugg ci marché di dox. Élection yi ñëw, on a écrasé Karim Wade, bureau de vote am dañ ko fa dóor. Depuis lors ci laa ne nit ñi war nañu éveiller, c'est-à-dire politiciens yi. Moo tax ma ne ñun suñu électeurs yi dañu raw politiciens yi nga xam ne ñoo leen bëgg a jiite. Non, suñu électeurs dañ leen raw. Parce que pour électeurs yi xam ne ñoom léegi carte bi lu muy jariñ, mais électeurs yi, comment dirais-je, politiciens yi ba léegi xamaguñ loolu, parce que ki génnee xaalis pour jënd carte, kooku xam na xamul lu xew, parce que nit ñi romb nañ ko. Gis nga, li am solo mooy da ngay liggéey pour sa askan. Gis nga fii ku fi liggéey añ. Soo ñëwee nga liggéeyal sa askan. Les gens ne demandent que ça. Gis nga vote affectif boobu presque mën naa ne jeex na fii. Boo ñëwee nga liggéey, am ay résultats, nekk aux côtés des populations, xam seeni préoccupations, wallaay boo delluwaatee soo ñëwee ñu ne la mbir yaa ngi nii. Waaw.
Aha, Pa Assane, ñu gis ne si élection locale yi am na ñoo xamante ni dañoo liggéey toog fa ñu toogoon. Am ñoo xamante ni dafa mel ni ngelawu Taxawu Sénégal gi fi amoon bële yoon moo ñëwaat ak Yewwi Askan Wi, mais am tamit ñoo xamante ni dañu def vote sanction, ñu bëri jàpp ko ci Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, yi nga thèse yi nga émettre yëpp am na. Yaa ngi woon ci Parti démocratique sénégalais, ma ànd ak Mansour lool. Le Parti démocratique est loin, très loin d'être fini. Dama gis ay nit yoo xam dañoo bëgg Ablaye Wade ba bu leen nee voté leen diw, ñu ànd ak ko ci cofeel. Ci te dañu fee bare. Moo tax il faut même pas ñu juum. Et ces gens ont fait partie de ñi nga xam ne voté nañu sax pour sanctionner nguur bi fi nekk. En passant, c'est le cas de ce qui se passe à Pikine. Li ñenn ñi di bañ ne que soi-disant ki Timbo moo gagné, Cheikh Dieng lank ko. J'ai même vu un document bu ñu émettre léegi nii en parlant de hold-up, di expliquer que résultat yooyu amul, parce que les tendances ak les bureaux de vote, les procès-verbaux la sa nekk, bu amee bu xawee waroo tuuti ak leneen rek, contentieux dafa juddu. Mais juste dire que nit ñi toll nañ fa nga xam ni vote sanction am na, vote affectif bu amee tam barewul. Yewwi Askan Wi nag ñëw ak benn doole de contexte, mooy nit ñi dañoo soxla ku leen dimbali jàkkaarloo mbër mi. Yewwi Askan Wi comprendre ko, dox ci loolu, wante dafa am la xew. Ñun ñëpp bi ñoo wax dañoo am ko xam dañu ko fàtte, Sora Malick Baye Sall. Xam nga kan la ñu fàtte? Dañoo fàtte le PUR dans ces élections. Ñun ñëpp dañoo fàtte le PUR. Le PUR A joué un rôle colossal dans cette histoire-là. Parce que da ngeen di fàttaliku benn jamono bi Serigne Moustapha Sy waxee, sunu kilifa bopp baay, sunu baay bopp, ñu ngi ko ziar, bi mu waxee ne bu ko Ousmane Sonko réglé wul, Khalifa Ababacar Sall réglé wu ko, man danaa ko réglé. Looloo jur coalition bi, Khalifa tegu ci, Barthélemy, Ousmane Sonko, ñu organiser ko, mu daal di nekk réalité. Ka am gis-gis ba sore boo xamee li PUR joué ci rôle ci élection Sénégal, et ça date de, yéen a ngi fàttaliku 1994, Baye Zal, am na lu fi xewoon. Dafa am loo xam faw nit ñi ñuy xool fa sore pour comprendre li waral lenn li. Léegi nag Sénégal dafa nekk dëkk ba xam ñun ñëpp dañu kaa bokk, benn nit moomu ko, la toog la def la la neex la baajee bël de teg xel. Nit ñi dañoo romb li mu wax moo la dëgg. Les électeurs ont devancé d'années-lumière ñi nga xam ne ñoo sàkku seen ay baat. Nan ngeen mën a comprendre ne am ministre ba toog ba mu neex la, ñu ne 15 jours campagne nga wàcc yow ak say ngeen ñu dar la nag ak say dara, ngay wàcc kii gàddu say kii taxaw naan woy du sotti. Nit ñi ñu ngi ci beneen niveau. C'est fini ça.
Ñu wax ci leneen nag, wala sax ci wàll wi ba léegi, ndax ci coppite yooyu nga xamante ni gis nañ ko ci élection locale yi, dina nag daal di tax ba li nga xamante ni moo di gouvernement bi, bu moytuwul bu yàggul dara daañu ko soppi. Bu ñu sukkandikoo ci Abdou Khadre Sanogo, moom mi nga xamante ne nag daal dina gis ni ki nga xam ne moom moo war a nekk premier ministre, ndaxte dafa war a ñëw, moom am na liggéey bu rëy boo xam ne mu ngi koy xaar. Mu bi ca njëkk nag bokk na ci jubóole askan wi ak état bu Sénégal. Bu ko defee daal di mën a nag dugg ci yeneen ni chantier yoo xam ne ñu ngi leen di xaar. Moom Abdou Khadre Sanogo, ñu teewlu ko ci.
War a njëkk a def mooy mu am dayoo bi nga xam ne nii boo xam ni njiitu réew mi nekk fi wala dafa jàpp, mu war a mën a am dayoo ak gëdd bi nga xam ne nii war naa mën a jël un peu li nga xam ne nii moom mooy kër gi, suñ ko tegee ci loxo mu mun ko doxal ci nu mu gën a muccee ayib. Pour loolu am nag, li mu njëkk a war a def mooy jubóole askan wi ak ñi nga xam ne nii mooy nguur gi, parce que askan wi moom moo yore doole, askan wi moo yore souveraineté, askan wi moo yore kattan. Askan woowu su la falee ñu jóge ci ay élection, mu mel ni même su fekkee ni yéen a gagné collectivité territoriale yu bëri yi, ci ni ñu gisee vote bi exprimé wu, am nañ lu leen naqari, lu ñu fësal jëm ci yéen ñi nga xam ne nii seen doxalin amaana ñoom jàpp nañ ni am na lu bëri lu ciy sooxe. Jubóole leen nag mooy nga jéem a jublu ci condition de vie, wàññi, xoolaat prix denrée de première nécessité, xoolaat prix loyer yi, xoolaat si vous voulez li ñuy wax front social bi, maanaam enseignants yi, liggéeykat yi, seen ñaxtu yi ñuy ñaxtu fi ngeen d'accord ak ñoom, yooyu yëpp ngeen mën ko. Mais xoolaat li ñuy wax gouvernance bi ci ay métit ak ci ay jafe-jafe askan wi, mu jéem ko saafara ci ni mu gën a gaawee, certainement ci ndigalu président.
Ñu wax ci lu jëm ci wàllu artisanat, muy secteur boo xamante ne nag lii di Covid 19 bi daf ko ndërmel, nasaxal ko bu baax a baax, ba tax na artisan yi ña ngay sàkku ci autorité yi ñu gën a dooleelaat seen secteur boobu, ndaxte jamono ji nag am na ñuy jafe-jafe, rawatina foofu ci diwaanu ko Thiès. Dañ ci ànd ak reportage u Pierre Claver Pouy.
Fii ci village artisanal bu Thiès, coronavirus bi dal na bu baax ci secteur artisanat bi.
Mais tourisme bi moom métti woon na lool, ndax Covid bi métti woon na lool ci ñun, mais nag dañ ciy boole sant Yàlla, parce que boobu bi Covid bi ñëw boobu métti woon na trop. Ay dóorkatu waa rafet ne, ndax boo fi ñëwee, saa boo fi ñëwee seen atelier lañ toog di liggéey, doxuñu ci dara lu dul liggéey. Te maire yu bees yi dañ bëgg nañ tamit ñu ubbi seen bët. Village artisanal bu Thiès bi mooy vitrine Thiès. Gis nga buñ ko defaree ba mu baax, ñun la baaxal waa Thiès, parce que gan gu fi ñëw fii lay jubal si. Kon ñoom war nañ cee taxaw taxawaay bu rafet.
Fii nag touristes yi dañ fi ñëw lu bari, loolu tax président chambre des métiers bu Thiès jàpp ne daal faw ñu def promotion bi.
Village artisanal bi dafa bokk ci li nga xam ni mën na jaay destination Thiès. Artisanat d'art mooy village bi nga xam ni mën nañ laa wax ni ñu ngi ko créé 1967. Site la boo xam bi loolu rek déjà jar na ñu koy ñëw di ko visiter. Site la bu am solo boo xam tam léeg-léeg village la bu am solo boo xam dañ ko war a jëmmal.
Artisan yi nekk ci Thiès daal di xaar ci autorité yu bees ñu tabb ci mairie bi ngir ñu jël jafe-jafe yooyu lay ut ci saafara, waaye tamit di ñaan nguur gi mu yokk loxoom bu baax a baax ci centre bi lee. Pierre Claver Pouy, Thiès, Zik FM.
Jaajëf Pierre Claver Pouy. Alaaji, mu mel ni kon secteur artisanat ba léegi xëmmaleekogul ci Covid 19 bi comme secteur yu ci bëri.
Waaw, ximbalekoogul parce que noppeegul sax pour ximbaliku. Bu fekkee dañu yaakaar lu bëri lu leen di xitali di bàyyeeko ci gouvernement bi. Appellation yi ci ministre bi, maanaam ministère bi yor lu jëm ci wàllu artisanat, mi ngi fi, ay agence wala ay direction ñu ngi fi, mais du loolu mooy li am solo. Li ñu dige woon ci jënd ko ci jumtukaay yi nga xam ni artisan bu Sénégal bi moom lay def, gisaguñu ko. Commande publique bi.
Suñu tourisme ay temps da doon dox ba artisans yi doon mën a jaay, ñu amoon ay village artisanat fii ci Sénégal.